Diop la xewe woon.
Modou Mbaye duma ci yem.
Faramtu.
Serigne Ndiaye ba mu Bombardier nekk roi des arènes lëmbi lamb Sénégal.
Avant moo bëre combat boobu dafa jëli revanche am ci Gris Bordeaux.
Moo tax.
Stade Demba Diop la xewe woon.
Ndeysaan.
Ñu bëre mi-temps.
Ndax lan?
Ñu bëre mi-temps.
Ndax lan?
Dem ba ci digg combat bi ma woo sama rakk man.
Ndax lan?
Ne ko jubileel daan ngeen.
Oh, xamoo Eumeu Sène booba.
Waaye boobu ndekete kii deret bi lay bañ a gis.
Xamul tax loolu.
Ah.
Booy ut mbër mu am repère ci làmb da ngay ñëw ci Franc, xamul tax loolu.
Nga ni.
Moo boole génération yëpp boole daan.
Dëgg la.
Maa daan Ama Baldé, Ama Baldé Fallaye baayam fii la Fallaye jóge woon dem Ndakaaru.
Moo ko def.
Waaye Modou Mbaye fii may wax ak yow nii.
Ah.
Malick Thiandoum ak Sall Bigué fi ñu nekk seen xol sedd na.
Ñooñu seen xol day mën a sedd parce que lii lañ ñu jàngal. Te yaakaar naa ni maître boo gis bu toogee élève am di tari xolam dafay sedd. Yaama nuyu naa la kooku faramaale no waaye mooy.
Wallaay ndeysaan yaa ma jëng. Waaye Mamadou.
Bis.
Eumeu Sène nee na ko.
Lu mu ko wax?
Góor balaa nga ko yeb ñam ko.
Waaye bis Yanda dafa bëri stade Iba Mar Diop daan. Ma topp sama papa doon xale. Di ko buuxal nit ñi, ndekete moment boobu maa ngi buuxanteeg xale boo xamante ne nii dafay bokk ci ñi ñuy tudd ci làmb ëllëg.
Laa ilaaha illallaah.
Mu gëm ko. Topp ay magam. Wax naa ko démb, wax naa ko barki démb, Eumeu Sène jaar-jaaram ci làmb benn la.
Benn la.
Ñoom ñaar dañ koo xaw a nduróole ndax dañoo mbapat. Bour Gueweul loo wax?
Dama ko wax ni ko keroog ba muy dajeeg Ama Baldé di la lekk si Pico Pacos di doomi Faalaay Francky mu ngi ci 14 victoire. Ma ne ko Eumeu Sène a sës ci dee gi.
Waaw waaw.
Bëgg dee dee bañ dee dee.
Aha.
Ndax Francky newoon na ma Bour Gueweul.
Waaw.
Ma ne ko naam.
Ah.
Mu ne ma bés bu ma daanee Ama Baldé.
Waaw.
Na la leer ne.
Ah.
Gare des beaux maraîchers.
Waaw.
Bés ki tey.
Aha.
Portera mon nom Émile François Gomis.
Laa ilaaha.
Eumeu Sène na ko déedéet. Pikine saa bu ñu soxla.
Ah.
Maay wuti jox leen.
Waaw.
Pikine saa bu tàkkee.
Waaw.
Maay fay lakk gi.
Waaw.
Pikine ku jeexal góor yi.
Waaw.
Dal ci man ma tër daan. Ma ne ko amaloo nar.
Ah.
Mu ne ma buur xanaa sama tàkku beeg Bombardier yi. Ma ne ko amaloo nar. Mu ne xanaa sama digganteeg le fils de Double Less. Sa Thiès ba ñëpp ne moom man moo gën a nekk xale dama koo jàpp. Ñu échangeante ay coups ma dëggal sama bopp mu ruur boppam ci bëre bi ma takk jàpp duma daan ne Francky ñëwal Pikine maa fa des Icotaf tali bu bees tali bu mag garage Sëñ Mansour ñëpp tey l'honneur des Pikinois repose sur les épaules de Eumeu Sène face à Émile François Gomis.
Pikine mosu koo yaakaar mu gàcceel leen.
Déedéet.
Waa papa loo wax?
Asalaamaaleykum gars yi, ziar naa leen.
Jërëjëf.
Non Modou, sama yaram dafa daw.
Ndeysaan.
Ndax boo nekkee ténor nga yor sa doom ci sa keppaar, yar ko ba mu màgg di def lu raw la daan def, sa xol dafay seet.
Jërëjëf père.
Modou, l'élève a dépassé le maître. Mais aujourd'hui, l'histoire va retenir, l'histoire va écrire. Jambar, vous êtes sur une terre de Jambar. Jambar, vous avez mis sur ce plateau de vrais Jambar qui sont aujourd'hui en Casamance, terre de Jambar. Casamance de Aline Sitoé Diatta, Casamance de Ankling Diabon, Casamance de Malan Dabo, Casamance de Hortense Diédhiou, Casamance de Jules François Bertrand Bocandé, Casamance de notre Nyancho national international Sadio Mané. Mais également la Casamance de Eumeu Sène, fils de Badiana. Mais aussi la Casamance de Franc Ndiago, venu d'ici, pas loin d'ici, de la Guinée-Bissau. Ses ancêtres sont ici en Casamance. Franc ni ma moom Casamance. Eumeu ni ko déedéet, Casamance maa ko moom. Kon ñoom ñaar Casamance la ñuy xëccoo, qui sera le roi de Casa? Waaye Modou, Modou fils, ñoom ñaar am lu bëri lu leen boole ba tax combat bi day tàng jër. Oh, ñoom ñaar ñoo daan boo B52, le roi.
Alaaji Sall Bigué Ndiaye Gambeen.
B52. Alaaji Sall Bigué.
Waaw, ma El Hadj Malick.
Ma ne ñaar ji.
Waaw.
B52 moo leen boole.
Waaw.
Eumeu da ko daan ñaari yoon.
Waaw.
Franc ñëw daan ko.
Waaw.
Waaye tamit li leen boole ñoom ñaar moo di lan? Kii dafa dugg Pikine, Modou rappelé na leen fa mu jaar ca Pikine.
Wallaay wallaay.
Franc Ndiago or bi sonal waa Pikine, la jël leen wit, yam leen fa leen Yàlla yamul ba Pikine yëpp jeex.
Ndeysaan.
Ama ni leen rakk sama Pikine, Pikine terre de guerrier, le sang de Pikine waa coule dans mes veines.
Laay lay Waaw.
Ku jooyloo Pikine ma jooyloo. Franc ni ko na ma jooyloo woon xale yi laay jooyloo seen mag.
El Hadj Malick.
Loolu du yomb waay.
El Hadj Malick.
Sall Bigué.
La ma leen di woon.
Waaw.
Lamb ji cin luy bax la amul ruq bu sedd.
Mënu koo am.
Eumeu Sène mii.
Surtout Samba Xoyaan.
Saa yu Pikine seen bët xonqee rek.
Le champion d'Afrique.
Moo koy weexal.
Kama àndaloon ca France.
Foofan la.
Mag Eumeu Sène.
Man ak yow ak moom France.
Ca France.
Waaw.
Mu nekk ci loxo yu wóor.
Waaw.
Ñaari champion du monde de boxe tiim ko.
Waaw.
Ay ponkal tiim ko.
Waaw.
Ku xeex ak moom randu, mu xeex ak kaca topp.
Maa la wax lii.
Waaye tamit ñu jox ko Bakayoko.
Bakayoko.
Champion du monde de bodybuilding. Mu téye ko nag tay shinga.
Dof du wér.
Dof du wér.
Tay Shinger dof du wér.
Waaye.
Rab yay jël congé.
Ay ki muy dajel.
Kan lay dajee El Hadj Malick?
Ay ki muy dajel.
Mais El Hadj Malick.
Njaago boo nga xam ni xamewul bu ñu bojj ak bu ñu boxom. Njaago boo nga xam ni 14 combats 14 victoires.
Illeeru gumba la. Illeeru gumba.
Njaago boo nga xam ni fi mu nekk dara dara waru ko.
Xamewul janj ak joor.
Entraîneur lañ ko wax dem tëdd nelaw.
Dama lay wax leen de.
Mu nekk ci keppaaru kan?
Kan?
Modou Xarañ Lo.
Sira xujo kumba gayde loo ale mi ci ndaam fas yaa nga ndaam laab gaa nga ndaam kaamil yaa nga ndaam.
Wax dëgg lii.
Franc Ndiago.
Waaw Papa Sarr.
Mu bokk ci xale yi nga xam ne làmb dafa am ci moom yaakaar.
Dëgg la.
Ci jom ji.
Aha.
Ci fit wi.
Waaw.
Ci fulla ji. Ci fayda ji. Franc buñ la tëggalee yaa ak moom combat dooy nelaw, say mbokk du nelaw.
Dëgg la.
Te lu ko bëtam may fitam du ko ko xañ. Muy jàmbaar, gis nga fi mu jaar. Jàmbaar production. Ngeen tëgg xale bi boole koog jàmbaar ji, ñaari jàmbaar bu ñu dajee. Dëgg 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 xol yëpp ay sedd. Nee naa daal neex plus neex égal neexe xeex.
Aja Papa Sall bi kontaan nañu bu baax a baax, waaye fanam tout.
Alaaji Modou Mbaye.
Non, fi ñu nekkoon moom duñ fa dellu, loolu daaw.
Xam nga jox loolu.
Bàyyi rek ma dem ci kaw.
Boo demee ci kaw dama lay yóbbante.
Looy wax, loo leen yóbbante?
Modou Mbaye, dama lay yóbbante ci kaw.
Loo ma yóbbante, Alaaji Faram?
Eumeu Sène mii moo jàkkaarloo woon ak man.
Waaw.
Ne ma Modou Lo bu njëkkee woon ci Ama Baldé ak Franc duma daan man mii.
Dëgg la, jikkoom la loolu, jikkoom la.
Waaye dama lay yóbbante ci moom.
Waaw, loo ko yóbbante?
Franc njëkk na ci Ama Baldé.
Waaw.
Njëkk na ci Sokh.
Waaw.
Njëkk na ci Jara 2.
Waaw.
Njëkk na ci Tyson 2.
Njëkk na ci Ngeer.
Njëkk na ci Ngeer.
Ak géej mulaan.
Eumeu Sène loolu mu doon ut ci Modou Lo am na ko ci Franc.
Waaw.
Man Eumeu Sène la ñuy gis.
Waaw, kon loolu ñoom les deux champions, s'il vous plaît. Ñëw leen nii rek ñu waxtaanee ko. Père la ñang nuyu nañ la.
Ndeysaan.
Doomu Pikine bi ñu ngi koy siyaare Aliou Ba.
Mamadou Mbaye.
Kooku c'est le grand. Ndoyi père maa ngi lay bëggee.
Mamadou Mbaye.
Alaaji Bourguel.
Dañu wax ne yëf yi neex na ba noppi.
Gars yi, s'il vous plaît, concentrez-vous. Mansour Ba, s'il vous plaît, gars yi.
Les deux champions sont là. Émile François Gomis, Eumeu Sène.
Waaye dama bëggoon moom mu yëkkati kàddoom.
Le promoteur.
Balaa ñaari mbër yi di wax. Aca Mansour, bismillah.
Le promoteur de l'espoir.
Waaw, di kontaan rek, kontaan ci ñëpp. Di gis tey monde fu bu ñu rejoindre fii ñëw fekk si ñu. Di remercier waa Ziguinchor yëpp yëpp, aw ma seen fay. Gis naa seen taxawaay vraiment, tey mënuma sax wax. Di remercier Pape Diouf bu baax a baax a baax. Di remercier nag kenn muy Matar Diop Subatel. Vraiment bu lépp lii yëpp possible moom moo ko liggéey. Matar Diop Subatel nit ku baax la. Di remercier waa Jàmbar production yëpp yëpp, aw ma seen fay. Sama gars yi jógee parcelle unité 19 ak feneen ci parcelle, bàyyi seen yitte yëpp ñëw taxaw fi di ma jàppale. Maa ngi leen di remercier bu baax a baax vraiment. Di wax ne rek làmb ji ñi ngi jëm le 6 juillet d'abord, avant ñoo dem le 3 août. Di wax ni non, di remercier le président du CNG qui a fait ce déplacement aujourd'hui, ñëw sagal ñu. Moom nit ku baax la vraiment. Malick Di remercier aussi les autorités yi ñu permettre ñu prolonger heure bi, ndax dañoo nekk ci drapeau chef de l'État. Maa ngi sant Bara Diop bu baax, borom BNB Fitness, Momo Ngom, Mbayang Loum, yéen ñëpp, le service d'ordre. Maa ngi nuyu ñëpp, ora la presse bu jógee Dakar déplacé fii et la presse aussi de la Casamance. Depuis lors ñi ngi fii di jàpp ci affaire yi. Métti woon na et tout, mais tey lii leen ci bëggoon. Di remercier Eumeu Sène ci professionnalisme am. Vraiment, depuis bu ñu commencé collaborer ba tey, Eumeu lu ñu ko wax da koy def sans hésiter. Franc naka noonu, loo ko wax moom aussi mu def ko. Di leen bonne continuité, di wax ni rek l'avenir dinañu may yeneen combat yu gën a neex. Gora Sock, général Malika, de vrai professionnel, et tous les lutteurs qui sont aussi présents. Sama xulowaale Fadam, damay wax benn affaire di leeral. Fadam, combat bi bu taxawee, lu bëri ci loxoom la jaar. Maa ngi moom léeg-léeg ñu mbëkkante, mais sama xarit la, sama waay la. Di nuyu buur bu baax a baax, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di nuyu nag comme fu may tëjee à chaque fois sama papa maam père ba, aw ma ku dul moom, di ko sant, di ko gërëm.
Jërëjëf, kontaan nañ ci yow PDG, yàlla na Yàlla defal la jàmm. Aca mbokk yi, ñaari ndaanaan yaa ngi ni, Eumeu Sène ak Franc. Léegi nag dañ leen di déglu rek ci suuf. Demba Ngom ak Demba Ngor, nuyu nañ la, ñu bàyyi la nga nuyu ak waa àdduna.
Waa jàmbaar, ñu ngi lay fay, di sant Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi, di gërëm suñu ñaar waajur yu mag, ñaanal Sénégal Yàlla fi jaamu yàgg. Du nuyu sama mbokk joolaa yëpp, di wax à simple.